Di dugg si lépp loo xam ne dafa jëm ci feebaru dënn ak feebaru soj, léeg-léeg sedd da koy yëngal. Te comme sedd da koy yëngal nag, grippe boobu dafa bokk ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla dafay dugg ci feebar yooyu. Grippe bi nag dafa bari fan yi, sedd bi di dugg moo ko gën a tax mu bari. Waaye grippe boobu aussi mën na niroog yeneen xeetu feebar yoo xam ne du moom. Xeetu feebar yoo mën a nirool te du nekk moom, mën nañ ci lim feebar bi nga xam ne jamono yi moo lëmbe àdduna bi, lëmbe réew mi, muy coronavirus bi, surtout variant bi nga xam ne actuellement ci li ñu toll mooy Omicron bi. Mais li ñu bëgg mooy dalal xelu askan bi, ne leen feebar boobu moom nekk bu feebar bu law ci biir réew mi. Feebar la boo xam ni Yàlla ngay suturaal ci biir réew mi di Sénégal, defagu fi benn dégât, maanaam lawagu fi law bu tax ñu mën a wax bareegu fi bare boobu. Mais li nga xam ne moom lañ seetlu mooy feebaru soj bi gën a bëri ci fan yi ndax sedd bi. Loolu aussi li ñuy digal ñi nga xam ne mooy askan bi rek mooy bu période bi buñ ci tolloo, sedd di dugg si, dañuy ñaan kenn ku si nekk di solu solu boo xam ne dina la mën a aar, ndax luy gën a tax feebar boobu di yokku mooy nga sol solu bu oyof, ñàkk sol mbaxana wala ñàkk sol lu diis. Su ko defee sedd bi bu la duggee dana yomb nga am grippe boobu. Loolu aussi foog ñu bàyyiloo ko xel. Mais nañu jàpp ni aussi feebaru grippe boobu bu la duggee aussi du nekk feebar boo xam dafay yàgg. Lu mu bëri bëri 3 fan ca lay yem, après mu génn. Mais boo grippé mu ëpp 3 fan, 4 jëm une semaine, jàppal ni grippe bi génn na, nga dem seeti leneen. Xëy na beneen feebar wàll si na si, nekkatul grippe boobu ko kese. Tey yaa ngi dégg ñu naan Omicron, muy juróomeelu variant bi nga xam ni moom moo commencé, bi nga xam ni coronavirus commencé na ak léegi. Omicron nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal nañu suñu réew mi wala suñu réew yi, ndax nekkagul ci ñun loo xam ne daf ñoo sonal trop. Benn, barewu fi; ñaar, defagu fi dégâts yoo xam ni tax na ñuy wax. Loolu nag seetlu nañ ni wuute na ak ki nga xam ni moom mooy magam bi fi jaaroon, ñu ko doon wax Delta. Kooku bu mu fi jaaree def na fi dégâts yu bëri bëri bëri. Sénégal yi ci feebar bëri nañu, Sénégal yi ci faatu bëri nañu. Waaye nag muy alpha ak bêta ak gamma ak delta ak omicron, lu mu ci munti doon, lu ñuy wax askan wi mooy lii di coronavirus bi, lu ci mën a muccal doomu aadama mooy nga ñàkku. Boo ñàkkoo, sa série vaccinale mat, maanaam sa ñàkk mat, Yàlla mën na la suturaal, feebar bi du la dal. Wala fekkente ni dal na la sax, daf lay tisati, maanaam day romb rek dem, du la feebar, du la tëral, du la faat. Te loolu moom aussi moo nekk loo xam lu am solo la. Léegi nag lu ñu bëgg mooy nit ñi dimbaluñu, ndax wax dëgg Yàlla vaccin yi, gouvernement bi def na yitte, ndax vaccin yi seer na, vaccin yi manqué na ci réew mi, ci àdduna bi wërngal këpp. Waaye fexe nañu ba Sénégal am ci li nga xam ni mën na ci ñàkk askanam. Waaye dañoo indi vaccin yi ba pare, ñu gis ni askan bi dañ ko dëddu. Loolu nag nekkul loo xam lu gën la, gënul ndax benn, seen wér-gu-yaram du ko fekkee, gënul ndax li nga xam ne mooy seen koom aussi du ko fekkee. Kon lu ñuy ñaan daal mooy askan bi yëpp dimbali ñu, déglu ñu, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa kër docteur. Bu Yàlla nattoo leen seen yaram sutante, ci ñun la ñuy ñëw. Kon bu ñu leen digalee ñu war a mën a def, rawatina ak nag ndigal li ñun dañ cee jiitu ba pare. Ñun ñi di wax ak yéen dañoo ñàkku, ñun ñi di wax ak yéen dañu ñàkk suñu njaboot. Kon bu ñu leen woowee ne leen ñëw leen ñu ñàkku, dañuy wax naan mag wax dëgg Yàlla bu la waxee lii laa def, fekkee déwén def ko, xel mën na dal pour nga def ko. Loolu aussi moo nekk lu am solo. Problème mu ñàkk nag du vaccin wu Omicron bi rek wala vaccin wu corona bi rek, mais ñàkk de façon générale, Sénégalais yi dañu commencé di ko ñàkkal fayda, dañu commencé di ko bàyyi, dañu commencé di ko xeeb. Te loolu nekk na loo xam ne dañ ci war a teey, ndax bari nañ feebar yoo xam ne ñi ngi ci àdduna, feebar yooyu dara mënul ci ñoom lenn bu fekkee ne dugg na ci doomu aadama bi. Lenn rek moo ci tane mooy ñu fexe ñàkk la ba nga xam ni bu la fekkee excès ci sa yaram tamit du dugg, wala bu duggee dana fa fekk ni ñàkk bi protégé na la ba du la gaañ. Kon nañu góorgóorlu ci ñàkk yi. Du ñàkk ni fan yii ñi ngi dégg yeneen xeetu ñàkk yoo xam ne ñu ngi wër di ko ñàkk, lu mel ni polio bi, yu mel ni ki yeneen. Vraiment nañu góorgóorlu ci ñàkk yëpp, ñu nangul ñu ñàkk yi, ñu ñàkku ñàkk yi, ñu xam ne dañ ko def pour askan bi, askan bi mën ci gis seen bopp, mën a wér, bu ñu wéree mën a tal seen njaboot, mën a liggéey jox seen njaboot, mën a liggéey développer seen réew.
Bonjour, comment ça va?